Yu bëree bëri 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 bëri, mënoo ci jël benn buntu nag nga ni lii rek rek rek. Kon naa ci xool. Bu ma xoolee buntu yi, Imaamul Buxaari daf ko indi ci ay buntu yu uute. Bu fekkee Muslim léegi yow yaa fi wax Yàlla dafa tere ñuy fo. Imaamul Muslim dafa indil buntu bi baabun, buntu bu jàngale ci yomb yombal ar ruxsa fi laibi, ci fo, alladi foo bi nga xam ne laa masiyata fii, mooy Yàlla amu ci. Kon aha, nekk foo bu dagan am na. Na foo bu dagan amee, baatu fo ñu jëfandikoo ko, fecc boobu ci foo boobu lay dugg, ci foo bu dagan boobu lay dugg, ci fecc yi may wax. Kon buntaal buntu yi moom, Imaamul Muslim ci boppam daf ko indi ci ay buntu yu uute. Kon mënoo tënk xadis bi. Exemple, Imaamu Daari, Imaamu Nasaa'i, buntu bi mu ko indi bokkul ak buntu bu ko Imaamul Buxaari indi. Kon bu fekkee buntaal moom, fii la ñu fanaan di lim kii buntu bii la ko diw diw buntu. Nit mun na foo fii ak foo bi àndul ak mooy Yàlla. Waaye léegi d'accord, léegi fecc mi ci foo bi lay dugg. Nit ku sol lu jot toog di feccal jëkkëram, kooku dugul ci mooy Yàlla, du dagan lay def. Léegi oustaz, bu fekkee dañ naan noonu jubluwaay bi ñoom lan lañ doon def, maanaam dañoo doon foo dilee foo dañ ko tere, mais dañ doon foo, foo boobu lan lañ jublu mooy tàggatu ci wàllu xare. Kon sport lay nekk quoi. Léegi Aïcha kon lan lay seetaan ci sport? Maanaam nit kuy sport, Aïcha ñoo di ko seetaan, lan la ci? Kon beneen bi ci des, dañoo xam ñun ci l'islam nit buy def dara ngir jaamu Yàlla, kon kooku loolu jaamu Yàlla lañ ko doon tuddee. Innamal a'malu binniyaati waaye innama li kulli imrin ma nawa. Bu fekkee ñooñu dañoo daje ngir préparer xare, kon loolu kenn doot ko tuddee fo, kooku jaamu Yàlla lay tudd. Wala bu dee foo la itam, foo bu ñu am tiyaaba lay nekk, kon kenn du ko tuddee fo. Su fekkee da nga ne léegi nañ xool naa buntu yi, xayet boobu dem, léegi nañ xool jubluwaay bi. Waaye léegi kon kay exemple laay joxe, défendre ma soxna Aïda Diallo de. Léegi exemple, Aïda Diallo dafa kontaan ci teraanga yi ko Yàlla may, muy sant Yàlla di dukkat. Kon jubluwaayam moom, kon moom da doon dukk, dafa doon fecc ngir sant Yàlla. Man Mouhamed Ba Seydaani xool na ma nii rek, ma kontaan ci moom, commencé fecc ci kanam. Mu ne ma lan la? Ma ne ko damay kontaan rek, dama doon sant Yàlla, damay sant Yàlla. Léegi kon Cheikh Béthio, Serigne Saliou toog na, mu ñëw di fecc ci kanamam, mu ñëw di fecc ci kanamam. Ñu ne ko lan la? Mu ne damay sant ku tedd ki. Lu tax Serigne Saliou néew ko yow lii ngay def dafay xaram te lii comme jubluwaay bi kii, lu tax kii ko jubluwaay foofu noonu? Maanaam bu dee jubluwaay rek la ñuy def, man ci sama bopp mun naa dem tux samay bon ba sama nopp tàng. Suñ ne lan mooy sa jubluwaay, man noo dama jublu sawar, nga xam ne liggéey bu ñu woote ci toolu islam damay dem. Kon kay kii na. Maanaam man ci oustaz Moderne li ma lay laaj mooy fan la Yàlla waxee wala fan la yéen waxee fecc yëpp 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 dafa xaram? Loolu laa soxla. Buntu yi Buxaari du benn buntu la buntaal xadis, dafa ko xaaj juróom-ñaari xaaj, xaaj bu nekk ak buntu bu mu ko buntaalee. Ci beneen am na riwaay yoo xam sax dafa def taqsirul xadis, mooy gàttal xadis bi, jël ci mahallu shahidam, comme ni mu ko defee ci innamal a'malu binniyaati. Kon andi na ko juróom-ñaari buntu gën ngaa néew yu bokkut. Imaamu Muslim lu mu néew néew andi na ko ñeenti buntu yu bokkut, te bu nekk di mu ko buntaalee bokkul ak beneen bi. Kon baatu buntu teg ko ci suuf. Beneen bi mooy dañ doon tàggatu pour ñu mën a dem xare ji, mooy jubluwaay bi ndeke du foo bi moo leen intéressé. Kon lu tax ñu jël jaamu Yàlla gu toll nii préparé xare tuddee ko am fo? Beneen bi des, Ibnul Mulaqin wala Imaamu Nawawi wala Ibnu Hajar, lan moo tax ñu bàyyi jël kii bi ne baatu laib bi nag, maanaam foo la de, mais ban façon foo lañ doon foo? Foo mu fecc la. Léegi nag mu des ndax arab yi noonu la ñu feccee, olof yi nii la ñu feccee, njaago yi nii la ñu feccee, boobu après dina ci ñëw. Mais sa dalil, fan la Yàlla itlaaqee fecc dafa xaraam? Fan la ko yent bi itlaaqee? Oustaz Moderne, loolu mooy sama question.
Ok, jërëjëf, jërëjëf oustaz Mouhamed Ba, barakallahu fiik. Kon li oustaz Moderne waxoon ci wàllu tabwib ne bunt bi ñëwul ci buntub raqs, dégg ngeen, dégg nga li ci oustaz ba tontu, mooy loolu amul maana ci place bi. Naka noonu itam junj na la benn ci fecc yi nga xam ne dafa dagan, mooy ndaw soo xam ne dafay feccal jëkkëram. Wax na itam ci wàllu éeneeg jëf ji, loolu lim ci wax dégg nga ko. Jox leen oustaz Moderne 5 minitam.
Seydi Aliou, baal ma de, fecc ci céet ndax dafa xaram? Loolu question la. Fecc ci céet Ndax dafa xaram?
Mais oustaz moderne, bul considérer question bi mujj dugal, bàyyil ba mu ñëw ci beneen temps wam.
D'accord.
Mu dugal question boobu. Waaw, bismillah, jox leen ko.
Merci beaucoup. Tabarkàlla, gis ngeen Mohamed Bale, tabarkàlla, mu ngi noonu rek. Bul wax ne waxu tab wi, waxu buntel waruma ko wax, déedéet, dama koy wax parce que loolu tamit dañu koy bàyyi waale xel ci ban buntu la dugg ak buntu bi tamit nan lañ ko tuddee. Gis nga, lim nga fi ay buntu yu bari ci yi ko Buxaari yi dugal ak buntu yu bari ci yi ko Muslim dugal, mais amul benn boo xam ne ñu ngi ko tiitaree fecc. Loolu amul. Loolu rek laa bëggoon a saxal ci buntu yi, te loolu tamit yow indi nga ko. Mën nañ ko tuddee fo, mën nañ ko tuddee leneen, mais amul benn buntu boo xam ne exemple tuddee nañu ko li nga xam ne moom mooy am fecc. Loolu benn la. Beneen bi aussi moom mooy fo mi nga xam ne jëkkër ak jabar ñi ngi koy fo. Loolu noonu du débat bi. Man bi may wax fecc, fecc laa wax. Fecc nag ak fo moo xam ne jëkkër ak jabar ñoo koy fo, loolu fo la. Mais fecc bi moom man ci laa sax, ci laa nekk. Muy benn. Beneen bi aussi moom mooy lu tax Aïcha di seetaani nit ñoo xam ne dañuy dem di tàggatu. Aïcha dem di seetaan nit ñoo xam ne dañuy tàggatu, loolu kay mooy lii tax Aïcha dem di seetaani nit ki koo xam ne dafay def leneen. Parce que fii jamono bi ñaata nit wala ñaata nit ñooy ñëw di seetaan dara? Kon tàggatu boobu tamit lu muy seetaan la. Tàggatu boobu tamit lu muy seetaan la. Ndax yaa ngi nii su ma xamul wala boog man maa ngi nii mën na am seetaan football, wala man maa mën na am maa ngi seetaan lii, maa ngi seetaan lii. Baal leen ma, dama am appel, xaw ma ndax yéen a ngi dégg. Mën naa am maa ngi seetaan lii, mën naa am maa ngi seetaan lee, mën naa am maa ngi seetaan lu bari. Kon lu tax Aïcha di jël temps di dem di seetaani li nga xam ne mooy am tàggatu, loolu noonu du wax. Beneen bi aussi mooy ñi nga indi ci Serigne Saliou ak Serigne Béthio, loolu noonu duma la ci tontu. Mais man li may def débat mooy ci masala bi, parce que damay bañ a dugg ci pas-pasu jàmbur wala boog ma dugg ci tooñ sëriñu jàmbur, te loolu duma ci dugg. Mas nañu wax nañu yem ci masala bi. Su ko defee nga indi sa argument di nga indi sa argument, te argument nag.
Dafa mel ni dafa am appel. Ñu taxirlu waale tuuti rek.
D'accord, maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu. Dafa am ko doon woote muy insisté en fait. Mooy li ma doon wax mooy am na foo xam ne du ma fa dugg. Waaw, du ma fa dugg parce que loolu noonu duma ci wax. Ci dalil la ñuy wax ak ci li nga xam ne moom mooy ay argument. Muy beneen. Beneen bi aussi moom mooy ki nga xam ne moom mooy Ibnul Jawzi nee na wa kadhalika mooy zafnu boobu nga xam ne nga wax nga ne Nawawi moo ko firee, yanzifuuna moo ko firee, wa maanaahu yarqusuuna. D'accord, Nawawi nee na wa maanaahu yarqusuuna, waaye lan la Nawawi wax tamit? Nawawi nee na wa xamalahu al ulamaau ala tawassubi bi silaahihim, mooy ala tawassubi ci tëb, bi silaahihim ci seen ngàndaay yi, wa laibihim ak fo mi ñuy fo, bi xiraabihim ci seen épée yi, ala xaribin mu nekk lu jege, min hayati raqisi, moo tax ñu utiliser baatab raqs. Fu tëb bi ñuy tëb ak fo bi ñuy fo ci seen épée moo niroog melokaanu koy fecc, moo tax ñu utiliser baata fecc. Loolu laa wax sànq ba léegi, moom mooy fo mi, mouvement yi ñuy def dafa niroog mbirum fecc, mais nekkul ne ñoom dañu doon fecc, dañu doon tawassub, dañu doon tëb bi silaahihim ci seen gànnaay yi, wala aybihim ak fo biñ doon fo, bi xiraabihim ci seen épée yi. Mu ne li anna mu'sama riwaayaat, nee na ndax lii gën a bari ci riwaayaat yi mooy version yi xadis bi, innama fiha laibuhum bi xiraabihim. Ma ne lii gën a bari ci version yi ndax da cee nekk mooy laibuhum mooy fo mi ñuy fo bi xiraabihim ci seen épée yi. Moo tax boroom xam-xam yi nee nan loolu noonu kon tekkiwul jëmmi fecc, waaye jëmmi tàggatu lay tekki, mooy tàggatu ci seen ngànnaay yi ak épée yooyu. Kon nag fa yuta awwalu hazihi lafsa, kon baatu yanzifuuna boobu, yasfinuuna boobu, hazihi lafsa ala muwaafaqatu saairi riwayat, dañu koy ñëw nag dem ko taawil, su ko defee dëppale koog riwaaya yi nga xam ne moom moo ci nekk. Kon li nga xam ne moom la Nawawi wax, soo ko yeggale woon coow du am.
Jërëjëf, barakallah. Kon lim tontu ci masala mi, oustaz, dégg nga ko. Li ci gën a am solo mooy lim tontu ci sa waxu imam Nawawi bi, nee na imam Nawawi lam continue wax mooy wax ji de boroom xam-xam yi dañ ko firee tëb, yore ay ngàndaay di tëb, nga xam ne dafay xaw a niroog melokaanu kuy fecc. Léegi borom temps bi na jox oustaz ba 5 minutes mu ñëw lu muy tontu ci loolu. Ak bu fekkee ne ñu leen di ñaan itam, ñun ñu ci suuf, bu fekkee ne di ngeen ñu di mën di jox référence téere yi ngeen di joxe, dina ci baax itam. Barakallahu fikum.
Macha Allah, gars yi tappata leen te may Mouhamed Fleur. Léegi damay ñëwaat ci buntu yi muy wax buntal diw, buntali ko nii, buntali ko nii. Yow oustaz moderne, soo demee ci imaamu Nasaa'i, del bàyyi xel bu baax li ma lay wax. Boo demee ci imaamu Nasaa'i ci mujallad 3 safa 196 ci kitaabu salaatul idayni, dafa ne ar ruxsa mooy jàppandal bi ñuy jàppandalal fistimaa yi ci déglu ab musique ak di dóor ay ndënd ci bésu it. Bu fekkee buntaal biñ buntaale xadis bi ngay àtte xadis, kon bunt bi waxul ci wàllu tàggatu, ci wàllu déglu musique, déglu xinaa yooyu arab yi, musique arab yooyu noonu, di feetu, di dóor, di tëbb ay, di tëgg ay tabala, noonu la ko buntaale. Kon xadis bi nañu jëpp na buñ toppee si nañu jàpp ni kon xadis bi day jàngale bésu feet na nga tëdd ay damali di déglu, may nañ la occasion bi, ruxsa lañ la defalal. Or kii bi amoo ci ruxsa, waaye ci iid bi na nga ci def loolu. Imaamu Nasaa'i, numéro xadis 1597. Seydi Ali, foog naa référence yi leer na. Soo demaatee ci Ibnu Maaja, juzu 3 page 340, numéro xadis 1898, daf ko buntaalee buntu buy jàngale déglu xinaa ak tëgg ndënd. Kon xadis bi waxul ci tàggatu xarit, ci tëgg ndënd lay wax. Moo tax ma ne la bi ngay wax ci buntu yi, buntu yi, buntu yi, buntu yi, gis naa ko, li may wax xam naa ko, falilahi alhamdu. Dama ne la bu fekkee léegi comme ni nga wax imaamu Nawawi moom position bi fa ne ay yarqusuuna lañ jublu ci baat bi, ay lañ jublu yarqusuuna, dañ doon fecc. Mu ne waaye nag boroom xam-xam mi wax nañu nangam ak nangam, position Nawawi laa la wax. Moo tax ma ne la imaamu Nawawi nee ne dañu doon fecc. Léegi ban façon fecc la nag, moom la imaamu Nawawi di expliquer ci après loolu mu wax ban façon fecc la. Mooy dañu yoroon ay jaase di fecc, di def cercle. Te ba pare yow amoo benn bis booy tàggat lu ci bésu it ni ko sëñ. Léegi alaayati xaal, kon wàllu bunt yi foog naa loolu laa ci wax. Am na bunt yoo xam ne ku mel ni ima An-Nasaa'i ci 1593, loolu li mu fay jàngale mooy bunt buy jàngale tëgg ndënd ci bésu it, loolu la fay jàngale, jotul dara préparé xare. Léegi sax moderne, man dama la ne lii dalil la buy wone ni am na fecc yu dagan, dalil la. Léegi ban mooy sa dalil yow buy wane ni fecc yépp dafa xaraam? Loolu laa la laaj. Lan mooy dalil ni fecc yépp dafa xaraam? Loolu laa la laaj ba léegi, parce que normalement man bi muy indee dalil, benn dalil bi mu ko indee ni am na ñu wax ni kat fecc bu dagan am na, ruxsa am na ci, yombanal am na ci baatub fo. Su boobaa yow man doyoon na, yow lañ waroon laaj fan nga teg ni fecc yépp dafa xaraam, yow lañ soxla dalil. Beneen bi, waxuma la soxna buy foo ak borom këram, dama leen soxna buy feccel borom këram laa la wax, soxna buy feccel borom këram laa la wax. Léegi nag bu fekkee duñu àtte jëf ji, mais niñ ko tuddee la ñu àtte, su boobaa kon dinaa la wax Baay Faal yi dañu wax ni ñoom feccuñu, waaye dañu dukkat.
Ci kër bi nga xam ne ñun ñoo ci bokk, kër Baay Ñas, dañ naan la ñoom feccuñu, dañu dukkatal Baay, dañu gërëm Baay, Allah Baay li faydu saani bi. Dañ naan la ñoom feccuñu, waaye dañu dukkatal Baay. Kon kay ñoom nit ñoo gis li ñuy def mu xaw a niroog fecc rek, ñu tuddee ko fecc, mais nag ñoom Allah Baay ñoom feccuñu. Soxna Ayda neen dafay dukkat, te dukkat boobu mu ngi ko jëlee, kon moom feccut. Maanaam kon fecc amul ci kaw suuf, fecc existé wul ci kaw suuf. Ñii di fecc, boo leen laaj, dañ naan la ñun ay artistes lañu, chorégraphie la ñu def. Kon ñoom feccuñu, nit ñoo gis mu nduroog fecc, ñu ni du fecc kat la. Dañ naan ñoom chorégraphie la ñu def, art la ci ñoom. Am na ñoo xam sax dañ naan maanaam kii la, nu mu tuddati, luy faj la, parce que dañu méditer ñoom. Loolu méditation la, xaw ma nu ñu koy tuddee. Loolu ñoom tuddañ ko fecc, loolu dañ koy def pour méditer, dañ koy def pour méditer. Maanaam turu fecc ci boppam, ñun waa mbedd bi ñoo koy wax, mais ñoom boo demee comme école kii des arts, baatu fecc doo ko fa dégg daanaka. Chorégraphie la ñuy def, ay kii nangam, baatu fecc kon existé wul. Oustaz Moderne, ngir Yàlla, lan mooy sa dalil ci fecc yëpp dafa xaram? Lan mooy sa dalil ci fecc yëpp dafa xaram? Loolu mooy sama question. Sey dalil man li ma andi woon ni dina amal naa ko dalil, joxe naa ci dalil, te moom ci boppam nangu na loolu sax na. Léegi moom dalilam lañ soxla ngir Yàlla ak yonent bi.
Barakallah, aywa aywa, bismillah, jox leen ko 5 minutes.
D'accord. Xam nga lan mooy sa dalil, yow oustaz moderne? Te nga teg ay dalil, dalil yooyu ñu war ko jàngat, ñu di ko jàngat, te sànq ba léegi ñu ngi koy jàngat. Loolu noonu rek ci def dalil la bokk pour man, wala boog loolu noonu rek ci wax ci discussion bi la bokk. Gis nga téere bi mooy Ikmalul Muallim, soo ci ñëwee, Xaadi Iyaad mu ngi wax ne ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu wal abasu yalaabuuna bi xiraabihim, mooy buntu bi nga xam ne moom laa waxoon sànq rek, mooy buntu baabu ruxsati fi laibi alladi la maasiyata fii fi ayaamil aydi. Jëmmi xadis bi nga xam ne moom la ñu defee buntu bi mooy 892 bi, mais yeneen yi nga xam ne ñoo ci des te mooy Oustaz Mohamed Ba doon ko indi sànq, xadis yooyu ay taaliq la ci buntu bi. Léegi li nga xam ne bi nga xam ne Ikmaalul Muallim mooy Xaadi Iyaad mu ngi koy firi, lan la wax? Dafa wax ne mooy xadis bi nga xam ne mooy wal abasu yalabuuna bi xiraabihim fi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne wa xaddasani Abu Tahir la commencé. Dafa wax ne wa fihi jawaasu laibi bi duffi bi fi nikaaxi, non, wa fi xadisi alxabashati, loolu la wax, wa fi xadisi alxabashati jawaasu laibi bisilaaxi wal musaaqafa li anna fihi tadriban ala alamali biha fi lxarbi wa tamrinan lil aydi alayha. Nee na mbir mii nga xam ne moom moo am te mooy waa xabasa fo moomu nga xam ne moom la ñu doon def. Xadis boobu, xadisu xabasa bi nekkul lu dul di tegtale daganu fo ci ngànnaay, ci ngànnaay, ci ngànnaay. Ma ne lu tax? Mooy li anna fihi tadriban, moom mooy dañu ci doon ndax tadrib moo ci nekk, mooy tàggatu moom moo ci nekk, alal amali biha, ci jëfandikoo ngànnaay yooyu le, lil xar bi ngir fil xar bi ci xare, waaye wa tamrinan lil aydi alayha. Su boobaa dafay nekk loo xam ne genre tàggatu lay nekk ci sa loxo, nga xam ne di nga mën a utiliser arme yooyu. Beneen bi aussi moom mooy ci même borom téere boobu, baatu yes, baat boobu nga xam ne moom ngay utiliser sànq ba léegi ba tey ma indil la ko, nga xam ne yaa ngi koy firee lii nga xam ne moom mooy fecc, te mooy yes fi nuuna. Xadis bi koy borom Ikmal ba tey di ko firi, nee na yasfinuuna fi lxadiisi wala al axar wala walam yati indahum fi saa'iri al ahadisi siwa laibi bisilaax, siwa laibi bisilaax, noonu la ko firee. Après nag mu door a indi xiila maanahu yarqusuuna, mooy am na ñu ne mooy Yarqusuuna lañu ko firee, mooy yarqusuuna comme ni ko imaamu Nawawi firee. Su ko defee mu daal di indi li nga xam ne moom mooy sànq imaamu Nawawi waxam boobu mu wax noonu la ko firee, mooy yarqusuuna. Après mu indi gis-gisu boroom xam-xam yi. Loolu moom mooy maana bi ci luxa. Ba baata zafina ci luxa bi maana raqs. Waaye nag mu ne wa huwa moom wasabuhum, mooy li muy tekki mooy tëb gi ñu doon tëb bi silaahihim, ànd ak seen ngànnaay ya, tilka yooyale. Yooyale mooy ngànnaay yooyu nga xam ne moom lañ doon yor di tëb ak moom. Loolu noonu moom mooy baatu raqs bi nga xam ne moom la ñu utiliser su fekkente ne ci yeneen riwaaye yi la. Mais baat boobu wax naa la ne gis nga benn fee boobu nga xam ne moom la ñu doon def, fee boobu dafa am ñu ko firee laib ci xadis yi, am ñoo xam ne tamit ñoo ko firee raqs, ñoo ko firee yanzifuuna wala yarqusuuna ci yenn xadis yi. Mais xadis yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp utiliser baatub laib bi xeraabihim, ñoom ñoo ëpp ci riwaaye yi. Moo tax nag ñoom boroom xam-xam yi ngay layee yépp, yow Oustaz Mohamed Ba, ci say wax ñoom dañu wax ne kon baat bi dañu koy yen ala, comme ni ma ko waxee, mooy ci li ëpp ci riwaaye yi nga xam ne moom moo si ñëw. Beneen bi mooy yaa ngi may laaj lan mooy sama dalil. Sama dalil man su fekkente ne pare naa ci wax say dalil ba pare, man après wala boog ba critiquer say dalil ba pare, après dinaa andi samay dalil. Loolu awma ci benn problème, aussi awma ci benn solo. Mais li nga xam ne moom laay def mooy moo jël dalil yi nga bëgg a daliloo, ma teggi ko teg, su ko defee ma door a andi samay dalil. Soo demee ba amatoo dalil nag nga wax ma ma andi dalil.
Yow.
Barakallah, bismillah.
Xam nga yow oustaz, yow maanaam li nga wax ni dafa xorom. Maanaam man samay dalil li may wax, yow ci sa bopp saxal nga ko. Moo tax sànq maa ngi doon xaar téere yi nga doon andi, ndax da ngay dagg wax ji, loolu laa doon xaar. Waaye fan laay alhamdu, andi nga lépp mu complet. Maanaam man li may wax, bu ñu delloo ci maajim yi, lafzu bu ñu jëfandikoo baatu fecc la, fecc la. Yow ci sa bopp dëggal nga ni seen tàggatu boobu fecc la, mais fecc goo xam ne la ab tàggatu lañ ci jublu. Maanaam yow da ngay jaawale jëf ji ak jubluwaay bi. Da yow d'accord, léegi mun naa la d'accordal, ñoom dañu doon tàggatu, liñ doon def tàggatu lañ ci jublu woon, mais tàggatu bi fecc la. Nit mun na tàggatoo ci dawal fas, nit mun na tàggatoo ci féey. Léegi ndax nit ki buy tàggatu pour féey, nga xam ne bu demee xare dina mën a jéggi dex, dañ naan comme dafa doon tàggatu pour mën a jéggi dex, ndax léegi loolu di tax duñ ko tuddee féey? Féey lañ koy tuddee. Ndax damay lekk ba suur pour mën a naafila guddi gi yëpp, wala damay naan Nescafé pour bañ a nelaw guddi gi, pour mën a jaamu Yàlla guddi gi? Est-ce que le fait que yow nga jublu ci jaamu Yàlla guddi gi day tax léegi sa naanum café googu noonu dootuñ ko tuddee Nescafé? Naanoo café? Non, naanoo woon café waaye, wala naan nga café waaye noonu bi nga koy naan danga ci jubloon pour jaamu Yàlla. Après nag boo ci jubloo jaamu Yàlla wala boo ci jubloo tàggatu ba, lan moo ci problème bi? Dafa dàq ni fecc lañ doon def. Man kay lii ma la wax lii, même yow borom xam ngeen di loolu lañ wax. Léegi man côté boobu sama jaan wàcc na. Sama jaan ni mu wàccee mooy fan laa xam même yow say dalil ñu borom xam-xam mi dañu indi ni baat boobu ci luxa fecc lay kii, fecc lay tegtale. Man loolu rek laa jubloon, loolu rek moo ma soxloon oustaz moderne. Fecc am na ci côté muy dagane. Léegi nag moo xam ndax danga ci jublu tàggatu wala doo ci jublu tàggatu, foog naa loolu leer na daal. Léegi ñaareel bi oustaz moderne, damay laaj bu fekkee nit ki dafa jëf-jëf ñu ne noonu lii la ci jubloon, ndax dafay changer tur jëf ji? Loolu laay laaj. Ak baatu yàlla abuuna, même bu ñu saxalee baatu fecc foo bi nekk ci kii bi, foo bi nekk ci matnu hadis bi, ndax fecc foo bu dagan dafa am, foo bu dagan ndax dafa am? Parce que bu dee ci buntu tabwin, loolu indi naa la ay riwaay yoo xam ne dañ ko buntaalee kat, ah, hadis bi dafay jàngale déglu musique ak tëgg ndënd ci bisu it. Man dalil laa la sama dalil, man boo amoon benn dalil kese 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 doy na. Jox naa la benn dalil ngir Yàlla, bu ñu tourner autour du pot na andil sa dalil lan mooy wane ni musique yëpp dafa xaraam. Man jox naa la dalil te yow confirme nga ni dalil yooyu am na. Léegi indil sa dalil yow, musique yëpp dafa xaraam, ñu bañ a nekk fii pour répéter, di répéter pour répéter rek. Indil incha allahu rabbi. Bismillah.
Oustaz mën na ñëw.
Jël.
Waaw, mën nga ñëw, daf la may 2 minutes.
D'accord, kon baax na. Léegi en fait ba léegi maa ngi des ci dalilam yooyu nga xam ne moom la indi, te moom amul lu dul benn dalil. Benn dalil mooy benn xadis boo xam ne exemple dafa ñëw ci ay riwayat yu bari, dafa ñëw ci ay version yu bari, te xadis boobu dàq naa ko. Gis nga, mënut a jëfandikuwaat beneen xadis. Te ba léegi nag bul fàtte ne laajoon naa la soo daganalee yii, lan moo tax nga araamal yeneen yi ca des? Lan moo tax nga araamal yeneen yi ca des? Te loolu ba léegi waxagoo ci. Loolu ba léegi waxagoo ci. Yeneen yi ci des, fan nga koy araamalee ak ban buntu nga koy araamalee ak lan mooy seen dalil ba mën a araamal yeneen yi ci des, nga mën a daganal fecc mi nga xam ne li ngay woowee fecc mii nga xam ne moom ngay nettali ci xadis bi. Te aussi gis nga Ibnu Battal bi muy shara Bukhari, lan la wax ba léegi ci baat boobu laa lay ñëwal de. Ne dafa wax ne walam takunil xabashatu linnabi alayhi salaatu wasalaam xashadan wala ansara wa innama hum qawmun yalaabuuna. Gis nga, ay nit lan yoo xam ne dañu doon foowee li nga xam ne moom mooy seen kii yooyu, seen silaax yooyu. Lu tax mu ne wa faidatu haza al xadisi mooy lan? Mooy ibahatu nazari ila lahwi ida kaana fihi tadribu aljawaarihi ala taqlibi silaaxi litaxifa al aydi biha fi lxarbi. Gis nga, loolu la Ibnu Battal wax. Yow Nawawi jàpp nga ci, ma ne la déedéet. Nawawi bi nga doon wax ne Nawawi foo la ko fecc la ko firee, Nawawi fecc la ko firee, damaa dugg ci Nawawi leeral wax ji rek, nga door cee nangu, nga door a revenir ci affaire bi. Mooy nan la sukkandikoo ci borom xam-xam yi ba yenn xadis bi li nga xam ne moom mooy maanaa bu wér bi. Mais ci première da nga doon wax ne Nawawi fecc rek la ko tekkee, te alors que loolu demeewul noonu. Beneen bi aussi moom mooy sëriñ bi foo wax nañ la ne ci sharia mboolem fo yi dafa xaram, lu dul fo moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko settee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fo mu génnee nag, su boobaa fo mu day dagan. Fo yi mu génnee yépp, la plupart day dellu ci wàllu tadrib moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci fo moo xam ne dafay dellu ci li nga xam ne moom mooy taskiinu nafsi wala tatyibu nafsi, ci fo yooyu lay dellu. Moom mooy exemple nit koo xam ne dafay fo di xool nan la ñuy jàngee njam wala jàngee fet, wala ku dàq njam wala ku dàq fet, wala boog nit ñoo xam ne dañuy xool ñan kan moo dàq ngaraw, moo xam ngaraw bi ci gëlëm la wala boog ci ay kii la, ci gëlëm la wala boog leneen la. Fo yooyu yépp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal, yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di génn. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn. Thème bi du fo, mais yow yaa ma laaj ci fo, yaa ma wax ne lan mooy sama dalil ba wax ne fo fan la araamee ci diine. Loolu nga ma laaj de. Kon bu ma laaj lan mooy sa dalil ci fo, loolu laa lay leeral, ndax yow yaa utiliser lan mooy sa dalil ci fo, ma di la ko leeral, nga ne ma lan mooy bul génn thème bi. Kon waroo moo woon a génn ci thème bi. Su fekkente ne danga may poser question, su ma la ci répondre nga ne ma bul génn thème bi, su boobaa yow yaa ma génn ci thème bi. Beneen bi aussi moom mooy sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne leeral naa ne baat bi baatu fo la ñu utiliser, te fo bi mooy nga fo ci sa jumtukaay bi ngay xaree wala bi ngay tàggatoo, su boobaa loolu dafay dellu ci li nga xam ne mooy nekk tadrib, ci loolu lay dellu. Xadis bi ci loolu rek lay dellu. Léegi nag ginnaaw bi ma la waxee loolu ba pare, man nag mën naa la andil tem ka amatoo dalil, mën naa la andil lan mooy sama dalil moo tax man moo ma ne fo daganul, ma ne fecc bi daganul, fecc bi nga xam ne moom nga wax. Dalil bi si jiitu moom mooy ginnaaw bi nga xamee ne xam nañu ne foo atteem ci lislaam mooy dafa xaraam, bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnewul, su boobaa boobu du dagan. Te fecc mi ngay jéem a daganal moom dafa bokk ci buntu fo, Te bokkul ci yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne, bokkul ci yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sette. Kon fecc dafay des ala aslil umumi, lu ci loolu lay des, ndax umumu nax yi moom la ñu am. Léegi nag dara muy ñëw taxsiisal ko, su ko defee mu daal di dagan. Tem ka amuñu li nga xam ne moo koy taxsiisal. Kon su boobaa li nga xam ne moom mooy arraqs yabqa ala al man'i, su boobaa dafay des ci li nga xam ne moom mooy ak tere. Sëriñ bi, loolu laa lay wax, lekkal ma sama 30 minutes yi.
Ah, 30 minutes ba tiitoo, 30 minutes kenn amagu fu koy di, sëriñ bi.
Wax dëgg dama jóg.
Voilà, sëriñ bi, maanaam man sama devoir def naa ko ba pare. Kañ laa def sama devoir? Bi ma newee fecc day am na yu ci dagan, am na yuñ def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu ci dara. Kon yooyu dafay bokk ci dagan. Nga ne ma fan mooy sama dalil? Ma ne la am na baatu yalabuuna, boroom xamam dañ ko firee yarqusuuna. Man sama jaan wàcc na. Kañ nga doon laaj ma soxla leneen? Mooy boroom xam-xam yi waxuñu ko, man maa leen sosol, wala ñi ma indi dalil kenn munuñu, yaani duñu ñu ñuy sukkandiku ci ñoom, duñu dëgër pour ñu mën sukkandiku ci ñoom. Su boobaa nag dafay nekk waajib ci man ma indi beneen dalil. Mooy man dama dalilu Seydi Ali, nga ne ma déedéet, Seydi Ali du dalil, du hujja. Su boobaa dafay nekk waajib ci man ma indi beneen nit sukkandikoo ci moom. Mais ñi ma sukkandikoo ba léegi dàqoo ni ay sukkandikuwaay lañu. Kon kay mooy baatu yarqusuuna sax na ci riwaay yi nga xam ne yalabuuna bi maanaa yarqusuuna. Léegi nag seen jubluwaay, ndax dañ ci jublu tàggatu? Oustaz Moderne, maak yow suñu débat du lan lañ ci jublu woon. En tout cas fecc nañu, yoroon nañu jaasi, loolu du débat bi. Ay bazooka lañ yoroon, ay missile Sukhoi 36 lañ yoroon. Oustaz Moderne, loolu du débat bi. Maanaam yoroon nañu jaase, waa Xabasa lañ, loolu du débat bi. Même bu fekkoon Sukhoi 32 lañ yoroon, loolu du débat bi. Débat bi mooy fecc nañu, fecc nañu, fecc nañu, fecc nañu. Loolu mooy sama dalil. Yow laa wax, yow mi ne yépp dafa xaram, lan mooy sa dalil yépp dafa xaram? Bu fekkee da nga ne ah, fecc ci foo la dugg léegi, kon hujjatun alayka, parce que buntu yi imaamu Nasaa'i yi ni mu ko buntaalee mooy tëgg ak déglu musique, dëgg tëgg ndënd ci bésu it. Kon kay bo bésu it kon mun nañ ci tëgg ndënd, déglu ci musique ba pare di fecc en même temps. Boo waxee ñu ne tàggatu leen ci jublu. Kon kay mun nañ ci wax loolu. Maanaam yow da nga nekk di wax jubluwaay bi, lii moo tax ñu koy def. Même bu fekkoon dañuy def tàggatu, d'accord, mais fecc lañ def. Oustaz Moderne, fecc yooyu laa wax dagan na. Kon bi nga motalee, bi nga defee, bi nga itlaaqee wax ji, am nga dalil yu wedd yi nga wax. Léegi nag da ngay indi nga ne amul benn fecc bu dagan. Bu fekkee da nga noo fecc dañ koy dugal ci po mi rek, léegi foo yëpp def xaraam lu dul li ci yonent bi fettee. Ma ne la waa d'accord, foo yëpp def xaraam lu dul li ci yonent bi seetee, mais bi yonent bi daf ko seetee sallallahu alayhi wa sallam, parce que dafa am ci jamono mu saxal ko te kenn weddi ko ci saxaaba yi radiyallahu taala anhu. Kon kay da ngay rejoindre man li may wax. Bu fekkee lii képp mooy sa dalil, mooy foo yëpp def xaraam lu dul lu ci yonent bi settee, te foo bi kon yonent bi settee na ko ci, ndax def nañ ko ci kanam mu saxal ko sallallahu alayhi wa sallam. Foo bii di fecc, yonent bi def nañ ko ci kanam mu saxal ko. Lii mooy sama dalil, oustaz Moderne. Su fekkee am nga leneen looy indi wala dalil beneen booy indi ñu discuter ci, maa ngi lay xaar. Bu fekkee lii nag ñu bañ a wax pour wax kepp, wala wax pour gañe naa kepp, wala wax naa pour wax pour jël sama temps kese. Bu ñu ameel mbokk yi àq, nañu daaneel débat bi, nit ñi yéeg, moo gën ñuy répéter rek. Incha allahu rabbi, lii mooy sama maa ngi lay déglu.
Sëriñ bi, mën naa wax de.
Bismillah.
Waaw, d'accord, jërëjëf. Dafa mel ni en fait Oustaz Mohamed Ba.
Voilà. Seydi Aline, Seydi Aline, yow mi modéré, non, maa ngi sama temps ba léegi, xaaral.
D'accord.
Yow mi modéré, Seydi Aline, c'est-à-dire may bañ ñu nekk fii di répéter jëmale 4 heures de temps boo xam ne daanaka li ñu amul njëriñ te mbokk yi nekk ci suuf. Man daal nee naa fecc am na yu ci dagan. Bi yonent bi taxawee ci doj Uhud, yëngatu googu muy kii, nit ñi di ko fekkee, doj bi dafa fecc.
Boobu dagan na. Fecc ci mariage dagan na. Fecc bi ñooñu def, yonent bi tingoom Aïcha mu koy seetaan, fecc boobu dagan na. Yii mooy samay dalil. Su fekkee moom am na dalil bu wane déedéet, fecc moom benn daganu ci, na ko indi. Bu fekkee amu ko, ñu tëj débat bi, jàll ci leen, moo gën ñuy répété amel mbokk yi àq. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, barakallahu fiik. Léegi balaa oustaz moderne ñëw, liñ amagum comme résultat mooy oustaz ba nee na lim doon saxal ne am na fecc yu dagan, amal na ko ñetti lay. Lay wu njëkk wi mooy doj wa feccoon di jabalu Uhud. Ñaareel bi mooy ñooñu ñëw ci xadis ji ngeen doon wax, moom yalabuuna daf ko firee yarqusuuna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tunqam sayyidatuna Aïcha muy taxaw di seetaan. Nee na loolu itam ci tegtalam yi wane ne kon am na fecc yu dagan la bokk. Beneen bi, su ma juumul, nee na mooy ndaw suy feccal borom këram, loolu itam ci fecc yi dagan la bokk selon Oustaz Mouhammad Ba.
Ak mariage, fecc ci mariage.
Ak fecc ci céet. Nee na fecc ci céet itam ci fecc yi dagan la bokk. Léegi oustaz moderne, oustaz Mouhammad Ba, question bi mu la fi bàyyil bo ginnaaw lim la jox ne mooy ay tegtalam, boole na ko question mooy lan mooy sa tegtal ne fecc yépp xaraam, amul sette, pour ñu gën a mën a avancer dox bu gaaw.
Waaw, Yàlla suñu borom de nee na, xaaral sax moo bàyyi wax boobu, mais Mohamed Ba, yow mi nga xam ne yaa ñëw nga firi baatu yalabuuna ay yarxusuuna, yow yaa ko firee wala ab boroom xam-xam moo ko firee? Waxoo fi boroom xam-xam moo ko fi firee, te jàpp naa ne tamit yow yaa ko firi. Su fekkee yaa ko firi, pour ma mën a continuer rek, nga wax ma waaw wala déedéet, yaa ko firee noonu wala ab boroom xam-xam moo ko firee noonu?
Déedéet, man dama ni ñëw na ci alfaaz yu uute, ma jël lafzu.
Su ma sañoon, oustaz moderne, nga def ko question rek, ma noté ko, nga continuer pour.
D'accord, kon boroom xam-xam fireewu ko noonu. Pour man da nga wax sànq bi ngay wax, da nga wax ne baatu yalabuuna.
Baal ma, arrêtel ma temps wu oustaz moderne.
C'est Seydi Ali, yow loolu nga récap en fait, je pense.
Nañ ma arrêtel temps wu oustaz moderne bi. Question comme sànq bi daf la laaj question, fekk temps am jeex, ma ne la question boobu na nga ko suspendre, jàppal ne laajul la ko. Léegi itam jàppal ne tontuwu la ci question bi nga ko posé nii ne moo ko firee noonu wala dafa am borom xam ko firee noonu. Yow def ko question, man noté naa ko samay kayit. Bu temps di ñëw dinaa ko jox question bi mu tontu ci moom ni mu ko bëggee. Booy ñëwaat ci sa temps, li nga ci bëgg a commentaire nga commentaire ci. Damay bañ ngeen bañ a déggoo ci wax ndax tontom yeggul, dama ko dagg. Jox leen oustaz moderne 5 minute, barakallah. Bismillah sayidi, bismillah.
Mën naa wax, jàppaguñu temps bi.
Aywa.
Waaw, d'accord. Léegi baat boobu nga xam ne mooy baatu yalabuuna, ku ko firee yarxusuuna, loolu noonu man gisuma ko. Ku firee baat boobu yarxusuuna, gisuma ko. Su fekkente ne moom dafa gis ab boroom xam-xam bu ñëw firee ko yarxusuuna comme ni mu ko waxee, yow Seydi Ali bi nga ciy jaaraat nga jaar ci nga ne baat boobu moom comme ni mu ko waxee mooy yarxusuuna, su boobaa na ko indi. Loolu mooy sama question ci côté baat boobu. Beneen bi aussi moom mooy wax bi nga xam ne wax nga ne fecc dagan na, tudd ay seeg, tudd jabalu Uhud. Jabalu Uhud, sëñ bi, du nit yaa axi. Jabalu Uhud du nit yaa axi bay jóg taxaw di fecc. Mais loolu li muy tegtale mooy doj woo xam ne dafa yëngatu rek, dafa baaje. Loolu lay tekki, mooy doj wu baaje lay tekki, mais tegtalewul ne exemple doj wi dafa ñëw di fecc, di tëb di dal. Beneen bi aussi, loolu ma ngi mel ni rek exemple ñu ne tazalzalat ustuwaanatal Kaaba, lu mel ni ñu ne exemple pied yi nga xam ne ñooy pied Kaaba gi dafa fecc, te fekk loolu tegtalewul ne dafa fecc, moom mooy jaayu.
Jaayu bi mu doon jaayu wala yëngatu bi nga xam ne moom la doon yëngatu di baaje, loolu noonu moom la ñuy wax, mais pas doj woo xam ne dafay ñëw di fecc nga bëgg cee sukkandiku pour layee ci. Te lii ay nit la ñuy wax, te lee nag ci mu'jiza la bokk. Mu'jiza, yaa axi, sëñ bi, kenn du ci laye. Mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du ci laye pour daganal caaxaan. Loolu il faut que nga bàyyi ko xel. Beneen bi aussi moom mooy oustaz moderne moom ñëw fi pour wax, parce que sànq ba léegi yow yaay indi say, yow yaay poser ay question, ma di la répondre. Yow yaay poser say question, ma répondre la. Te jàpp naa ne tamit lépp loo fi indi woon pour mushkila boo xam ne dina ma gàllankoor ci xadis yi, tontu naa ci, wax naa ci, leeral naa ci. Beneen bi, bu ma laaj man lan laa sukkandiku pour wax ne fecc, li ma wax kay daa dafa leer. Yàlla suñu borom moo ñëw xaraamal loolu mooy fo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñëw daal di ko leeral. Waaw, daal di ko leeral, mooy xadisu kullu laibin wala kullu laxwin, yooyu yëpp ñëw na fi. Kon loolu nekkul man maa ko créé, nekkul man maa ko wax. Léegi nag dañuy xool yi nga xam ne ñoom lañ ci génne. Su boobaa yooyu génn nañu ci, yooyu génn nañ ci umumu nahyi bi. Mais lii nga xam ne nag amul benn dalil bu leen génne, su boobaa yooyu umumu nahyi bi dañuy des foofu. Kon nag fecc mii nga xam ne moom nga bëgg a daganal, fecc moomu dafay des ci umumu nahyi bi. Kon loolu man moom, loolu moom mooy sama dalilagum, muy benn. Beneen bi aussi moom mooy, bul ma wax ne oustaz moderne indil naa la li nga xam ne moom laa la wax dalil. Déedéet, yow yaa jàppee loolu sa dalil, mais man jàppuma loolu muy sa dalil, ndax su ma ko jàppee woon muy sa dalil buy tegtale na fecc dagan na ko, noonu duñ débat. Yow yaa ko jàppee ne dalil la, yaa jàppee ne fecc dagan na, alors que daganul. Sa déggin moo baaxul, sa déggin moo wérul ci loola. Beneen bi aussi moom mooy, man mii wax dëgg fa Yàlla, yàgg ci kii bi arrangé wu ma, parce que fii da nga dëkk ak ay nit te guddi gi mu ngi bëgg a sori, nit ñi dañuy liggéey. Kon nu mu gën a gaawee moo ma gën a arrangé, parce que dama demoon bay wàcc, yow yaa ma desalaat ci live bi. Li ma lay laaj mooy lenn, moom mooy dalil nga ma doon laaj, wax naa la li nga xam ne moom mooy sama dalil. Loolu noonu ci samay dalil la bokk. Léegi nag da ngay ñëw nga songu sama dalil bi. Soo ko mënul songu nag, su boobaa nga ne ah, dalil bi kat mënuma ko songu, oustaz moderne. Su boobaa nag après man dinaa indiwaat leneen, dinaa mën a continuer, mais dalil bi laa lay joxagum, parce que bëgguma di indi ay dalil di la ko jox, di la ko jox, su ko defee doo ca tontu dalil yi bëri. Da ngay tontu dalil par dalil, après may ànd ak yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi balaa sa temps jeex, baal ma nga fàttali dalil bi nga joxe, dama ko bëgg a noter. Ku tëj micro oustaz moderne.
Bi nga xam ne moom lay joxe mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw araamal li nga xam ne moom mooy fo. Waaw, léegi ci araamal fo googu nga xam ne moom la araamal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa fo yépp da ciy dugg. Lu dul fo moo xam ne nag da istisna moom moo ñëw am ci. Su boobaa fo moomu moom mooy génn, mooy nekk lu ñu xaasal, mooy nekk maxsuus ci dalil bi nga xam ne moom moo ñëw di xaraamal li nga xam ne moom mooy fo. Waaw, loolu daal la amagum comme dalil.
Barakallahu fiik. Baal leen ma de. Tayib, jazakumullahu xeyran wa baraka fiikum. Léegi oustaz, comme ni nga ko déggee, question bi nga xam ne oustaz moderne laaj na la ko, bu dee noté woo ko woon, mooy yalabuuna, kan moo ko firee dañuy fecc ci borom xam-xam yi, bokk na ci ay question. Ñaareel ba, joxoon nga ko ay indil la ci fecc yi nga xam ne dagan na, bokk na ci yi nga ci tuddoon fecc ak jabalu Uhud. Waaye lim ci teg mooy loolu ab doj la, duñ ko considéré, te itam dafay dugg ci buntab mu'jiza, te mu'jiza duñ ko layee selon oustaz moderne comme ni mu waxee. Joxe na ci benn exemple, mu ne tazalzalat ustuwanatul Kaaba. Xam naa misaal mi nga joxe daal moom moomu ci xaw a soof, Yàlla bu mu mos a yëngu yu mel noonu, moom noonu la ko firee. Dalil yi nga ko doon laaj ci Ci liy wane ne mbooleem xeetu fecc dafa xaraam, yaa ko ñoo ko déggandoo. Nee na lii dalilam ci loolu mooy yonent bi dafa ñëw aaye mbooleem xeetu fo yi, wala boog yonent bi dafa ñëw aaye fo. Mu ne aaye googu yonent bi aaye fo dafay labal lépp luy fo, lu dul fo moo xam ne am na dalil buy wane ne dafa dagan. Sunu oustaz moderne nee na dalilam ci mbooleem fecc dafa xaraam mooy yonent bi dafa aaye fo. Kon loolu dafay dugal fecc, dafay du ndax fecc mu ne ci fo yi la bokk, lu dul fo moo xam ne dafa am lu dalil buy wane ne fo mi fo mu dagan la, moo ko ci tax a génn. Léegi nag xam naa looloo tax muy laajte moom itam dalil ci taxsis boobu. Yaakaar naa dégg nga ko comme ni mu waxee. Damay defal résumé rek pour suma masque ci suuf, yéen ñaar bu ngeen jëlee ñaari yoon kàddu. Bismillah, jox leen oustaz 5 minute.
Macha Allah. Xam naa Nasir, yow Useymin biñ ko laajee ndax fecc jigéen ñi dagan na, mu ne ah kay, gisuma ci benn problème, jigéen ñi daje seen biir di fecc dagan na. Te Oustaz Moderne dafa boyal moom fecc itlaaqan ne moom amul benn bu ci dagan. Léegi Seydi Aline, problème bi mooy Oustaz Moderne li mu wax bu baax, est-ce que bàyyi na xel? Maanaam dafa ne foo yépp dafa xaram lu dul li ci yonent bi settee. Ma ne ko loolu d'accord naa ci kew mi Abil mi a, waaye nag fecc bii ñuy nettali dafa bokk ci nga xam ne yonent bi daf ko daganal, kon am na façon fecc bu dagan. Lii kay xanaa wax ji jeex na. Wuutewuma ak yow ci bépp foo dafa xaraam lu dul la ca yonent bi settee, wala boroom xam-xam def seen ijtihaad bopp. Ma ne la waaye bii nag du boroom xam-xam ñoo def ijtihaad bopp de, waaye yonent bi moo ko settee, lii lu dagan la. La preuve, mazhabu Shafii su ma juumul bokk na ci ahadis yi ñuy sukkandikoo ni bu dee mariage jigéen ñi ñoom képp ñu daje di tëgg di fecc lu dagan la. Xadis bi bokk na ci. Di li am nañu yenn xadis yoo xam ne ci lañu gën a sukkandiku, comme xadis bi Ibnu Maaja nettali ci 1896, boobu daanaka la ñu gën a sukkandiku. Mais xadis bii ma indi nii léegi bokk na ci ñuy sukkandikoo jigéen ñi daje ñoomi nen te génnew seen awra di fecc, loolu dagan la ci jigéen ñi. Même Usaymin, même Bun Baz radiallahu taala an, xawma, même Bun Baz biñ ko laajee ndax problème dafa am ci jigéen ñuy daje ci fecc, dafa ne laa ara bii baasan, gisuma ci benn problème. Maanaam man sama jaan wàcce na. Preuve mooy ndax dagan na, am na façon fecc yu dagan. Waaw, lan mooy preuve bi? Mooy xadis ñëw na ni yalabuuna. Oustaz Moderne, bàyyil xel bu baax a baax li ma la wax. Dama ne la xadis bi dafa ñëw ci ay riwaayaat yu bari. Riwaay yi ñëw na ci yalabuuna. Ma indi la numéro Muslim. Ma ne boo dégloo imaam Muslim moom riwaaya bi mu indi, lafzu bi mu jëfandikoo, imaamu Nawawi dafa ne ay lañ ca jublu yarqusuuna, dañ doon fecc. Lii laa wax. Lafzu imaam Muslim, numéro xadis bi ma jox yar du yalabuuna, waaye moom dafa jël bi maanaa bi imaam Ibnu Xajar bi kii indi yarqusuuna. Te yow téere yi nga indi fii yépp dañoo ne borom xam-xam yi bi ñu dajalee riwaaya yi dañ ne yaa ni bu am na borom xam yi wax ni yarqusuuna dañ doon fecc. Kon man samay dalil mun naa ko jëlee yow ci même téere yi nga indi, oustaz Moderne. Maanaam problème bi dalil munul nekk, sa dalil jamono ji munul nekk ci bépp foo def xaraam lu dul lu ca yent bi sette. Loolu man ak yow ak Seydi nag ñëpp ñoo ci d'accord. Man ne la léegi nag man sama dalil mun naa ko jëlee ci li nga wax yow, foo yëpp xaraam lu dul la ca yent bi settee, d'accord. Mais foo bi kon yent bi daf ko settee ci foo yi xaraam. Fecc bii ñi fecc ci wetu jàkka ji, yent bi daf ko settee ci fecc yi xaraam. Kon am na fecc yu dagan. Di kay xanaa leer na. Bun Baas laaj nañ ko ci fecc jigéen ñi daje ndax dagan na, mu ne loolu gisuma ci benn problème. Su ma juumee si mazhabu imaamu Shafii nga jubbanti ma. Mazhabu imaamu Shafii lan lañ wax ci jigéen ñu daje di fecc wala fecc ci céet? Lan la ci mazhabu Shafii wax wala lan la ci l'islam wax de manière générale fecc ci céet? Seydi Aline, ma baamuwaat laaj bi. Bu fekkee tontu li ma laaj, ma préciser tontu bi mooy dama ne boo jam oo riwaay yépp, fii mu ñëw ci lafzu yi, fee mu ñëw ci lafzu bu ñëw ci Muslim, numéro hadis bi ma la jox, imaamu nay foofu yàlla abuna boobu yarkusuuna la ci la ko firee. Leer na nañ riwaay bi ñëw ci Muslim, numéro hadis bi ma la jox. Ibnu Xajar nee na Ñii nee nañ lii, nee nañu fecc la, mais ban façon fecc lañ doon fecc? Mooy yor seen jaase yi di def kii boobu ñu xam ci arab yi. Seydi Aliou, ma laajaat ko: ndax jigéen ñu daje di fecc seen biir te awra feeñul, ndax dagan na wala daganul? Ñaareel bi mooy fecc ci ab céet, ndax dagan na ci lislaam wala daganul ci lislaam? Loolu mooy sama laaj: ndax fecc ci céet dagan na ci lislaam wala daganul ci lislaam? Question bi leer na, Seydi Aliou?
واضح.
Voilà, aywa.
Leer na, macha Allah. Tayyib, barakallah. Ustaz, jërëjëf, jazakumullahu xeyran. Moom ñi nekk ci kaw di débat sax moo leen ëpp njëriñ, ndax ñi seen débat bi comme mbaamu amee njaay daa bañ a dem, waaye moom mi ngi joxe ay hadaya yoo am solo. Jazahullahu xeyran. Man mi modéré mo ëppale leen ma ci affaire bi daal. Léegi dama doon jeexal temps oustaz ba bi. Léegi oustaz moderne, joxoon nga oustaz ba ne ko foo yëpp dafa xaram lu mooy fo mu yenent bi sette. Oustaz ba nee na la d'accord na ak yow ci loolu à 100%, ne mbépp foo dafa xaraam lu dul fo moo xam ne dañ koo sette mu am dalil, yaani fo bu am dalil buy wane ne dagan na. Mu ne la ci loolu la tabaxee ne moom am na fecc yoo xam ne dafa am dalil yoo wane ne fecc mooma dagan na. Bokk na ci mu ne fecc mii muy wax ci xadis bi, nee na indi lut la lafdu bi nga xam ne moo indi yalabuuna, waaye lafdu Muslim la la indi. Oustaz ba, baal ma fàttali ko numéro xadis, lafdu bi nga ko jox, numéro bi, pour mu vérifier waale ko. Oustaz ba, sa micro. Tayib, dafa mel ni dafa xëy na daa déplacé wu. Nee na loolu d'accord na ci ak yow. Nee na itam bokk na ci dalilam yi firndeel ne am na fecc yu dagan mooy benn base, mooy Ibnu Baz. Laaj nañ ko jigéen ñu daje di fecc cim ceet, mu ne laa ara bihi ba'san, gisuma ne loolu lu am problème la. Nee na itam loolu bokk na ci kon tegtalam yi wane ne fecc mi am na dalil bu wane ne fecc mu dagan la, duñ ko dugal ci fooy yonent bi xaraamal, selon Oustaz Ba. Nee na dana la laaj ñaari laaj, bëgg ci tontu. Benn bi mooy fecc ci céet, lan mooy àtteem ci lislaam? Ñaareel bi, jigéen ñu daje seen biir di fecc, lan mooy àtte ci lislaam? Jazakumullahu xayran. Waaye oustaz Ba, fàtte nga itam question oustaz moderne, mooy yalabuuna, yan boroom xam-xam ñoo ko firee yarqusuuna? Xam naa boo ñëwaatee nga ñëwal ko ci loolu, incha Allah. Jox leen ko 5 minutes.
Ma ne xam naa en fait kii daf may delloowaat ci wax ji, mais presque yi nga xam ne moom lay wax yi yëpp tontu woon naa ci. Ginnaaw bi nga xamee ne dëppoo nga ak man ne bépp fo araam na bu dul bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam setti, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nga xam ne moom la set, gisuñu ci bennam fecc. Nit kuy tàggatu la, ay mouvement wam niroog mouvement yu koy fecc. Ñi nettali xadis bi bind ne dañ doon utiliser ay mots mooy yarqusuuna wa utiliser ay mots yarqusuuna wala yanzifuuna, te moo yooyu bariwul bi nisba soo ko jëlee nga comparé ko mooy yi nga xam ne ñoo ñëw di wax yalabuuna bi xirabi. Wax naa la ne benn fee la, mais fee boobu moo ñëw ci ay riwaayaat, ci ay version yoo xam ne yu wuute la. Mais version yi nga xam ne ñoom ñooy version yépp, soo ko xoolee dafa am ñoo xam ne yi ci ëpp dañuy wax ne mooy dañu doon foo ci lii nga xam ne moom mooy ci seen épée yi. Loolu la sëriñ bi, loolu la ñu wax en fait. Mais bul ñëw ne baat bi baatu fecc, même suñu utiliser baatu fecc, est-ce que ñoom li nga xam ne moom lañ doon def loolu baatu fecc la? Ndax yadullu baadul alfaadi maa la yadullu al musamma bi, mooy baadul alfaaz. Léegi ndax alfaaz bi nga xam ne moom la ñu utiliser moom toujours dafay ñëw di tegtale carrément jëmm jooju. Ñoom xadis bi, yonent bi nekkul moo wax xadis bi, Yonent bi, xadis bi nekkul ay alfazam, nekkul moo utiliser, moo wax xadis bi. Nit ki moo ñëw jël fee yooyu ràbba ko ci ay waxam. Mais suñu xoolee wax yi nga xam ne ñoom la ñu ràbbee fee yépp, yi ci ëpp ñoom dañoo wax ne dañu doon fo ak seeni xiraab, mais pas fecc moo xam ne dafay taxaw. Kon fecc moomu du ci ma, kon fecc mi nga bëgg a daganal, sëñ bi, du ci dugg. Te fecc su daganul nag, su boobaa bul ma wax ne ngirum Shafii yi ci xadis boobu la ñuy sukkandiku, mooy jigéen ñi mën nañoo fecc dajali ko te fe uñi wuñ seen awra. Man loolu su boobaa lan mooy man may lay laaj ay dalil ci diine buy saxal fecc dagan na, yow nga may waxal ne ngirum sàngam wala ngirum nangam nee na nangam. Déedéet, ngir yépp suñ dajaloo woon di daganal fecc, man damay taxaw ne fecc moomu dafa xaram, parce que amuñu dalil bi nga xam ne moom moo koy daganal. Beneen bi aussi moom mooy Ibnu Baz. Ibnu Baz, su la arrangé nga jël fecc, mais su la arrangé nga jël feccam, su la arrangé wul doo jël feccam. Loolu yow la rek. Mais Ibnu Baz moomu ba tey, li ma wax ci ngirum Shafii loolu laa cee wax. Jéemuma lijjanti sax li nga xam ne wax nañu ko, parce que ñooñu noonu ci kanam yonent bi salaa salaam, ci kanam diine, lu ñu amul ci yonent bi salaa salaam, te yonent bi wax loo xam ne lu am la, amul benn dalil buy ñëw génn ci am fecc, nga bëgg a saxal am fecc jaarale ko ci ay ngir, loolu noonu duma la ko may. Kon man fecc yi lépp laa dàq. Côté bi ma amoon thèse bi ma amoon, thèse boobu laa am ba léegi. Beneen bi nag, Oustaz Mohamed Ba, maa ngi lay ñaan yow tamit tem ka nangu ngaa wax ak man ci ne d'accord nga ne ci fo yëpp dafa araam, te man wax naa la ne fecc mi bokku ci, indi naa fecc mi nga bëgg a saxal bokku ci hadis bi, ni nga ko bëggee firee fecc, loolu amul, du fecc, tàggatu la. Kon foofu noonu bul ma fa delloo waat. Beneen bi aussi mooy baatu yalabuuna bi ma la laajoon, te yow nga ne ko ay yarqusuuna, nga firee ko yarqusuuna. Laaj naa la sànq ba léegi ban boroom xam-xam moo ko firee yarqusuuna. Loolu noonu ba léegi tontoo ko ci. Beneen bi aussi, su fekkente ne ànd nga ak man ci sama dalil bi nga xam ne moom laa la wax, su boobaa Yàlla suñu borom kat am na lu mu wax ci biir Alquranul Karim, nee na: wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taxriqa al arda walan tabluxa al jibala tuula. Hadis aaya boobu dafay wax ci ñi rëy, dafay wax ci ñi rëy rëylu, dafay wax ci ñi di nganda ngandalu. Mais aaya boobu mën nañu ci déggee li nga xam ne moom mooy innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Foofu noonu mëneef na cee déggee li nga xam ne moom mooy am fecc, mëneef na cee déggee li nga xam ne moom mooy am fecc, ndax dafay dugg ci buntu bi nga xam ne mooy buntub ñàkk a faale Yàlla, buntub ñàkk a toroxlu, buntub ñàkk li nga xam ne moom mooy niroo koo xam ne dafay puukarewu di tëb di dal ak di calla calli. Ci buntu boobu lañ koy dugal, ndax lan taarixal arda moom mooy mënoo dal ci suuf ba bëtt suuf si ginnaaw bi nga tëbee, waaye wala tabluxal jibaala, mënoo tëb tamit ba sut li nga xam ne mooy montagne.
Jërëjëf yaa Oustaz Modou Serigne Saliou, Serigne Saliou bari nga caaxaan. Léegi dama leen di laaj yéen ñaar ñëpp benn question boo xam ne yéen ñaar laa ko.
Nga baal ma, dafa am lu may wax rek avant sa question. Mooy su fekkente ne ñëwaat na ñëwaat deux fois, su boobaa bëgg naa ñu yemale foofu jotaay bi.
Waaw, yow seetaan ma rek di nga.
Maa ngi ci 2 heures du matin.
Sedd te di nga dem incha Allah heure bi nga bëgg a dem bu neexee Yàlla. Question bi ma leen di laaj, Oustaz Ba, comme moo njëkkoon jël kàddu, moom laay njëkkee, mu taarifal ma, may leen ko une minute, lan mooy fecc selon Oustaz Ba? Lan mooy fecc? Oustaz Ba, yaa ngi fi?
Posé naa ay question de.
Dinaa ci ñëw, lii entre parenthèse la, dafay tëjuwaat.
Bàyyil ma tontu ko, parce que lan mooy fecc bëgg naa ci yaatal tuuti Seydi. Léegi bàyyil ma tontu ko ci li ma laaj.
Léegi xaar kon, baal ma, wuy ma. Ba tey bu leen neexee, dama bëggoon a waxtaan wi gën a jaar yoon wu mën a tegoo ci fuñ ko mën a jëriñoowee.
Waaye non, defal, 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 maa ngi jéggalu sëñ bi, defal.
Non, bu dee loolu ngeen gisee
rek. Tontu ko parce que li nga may laaj ni Seydi mun na bañ a mun na ëpp une minute, moo tax bàyyil ma tontu ko ci li ma laaj ngir Yàlla.
D'accord, léegi yéen ñaar ñëpp na ngeen préparé waale question boobu.
Voilà, dinaa ko tontu man. Voilà, d'accord.
Boo jëlee say 5 minutes, après dinaa ko joxaat 5 minutes.
Non.
Léegi
lii moom jarul cinq, lii moom lii jarul 5 minutes sax, dafa am lu may préciser.
Waaw, ma yeggali, baal ma, ma yeggali. Boo waxee ba noppi, moom dinaa ko joxaat parole mu waxaat. Su paree, li ci topp mooy ngeen taarifal ma baatu fecc, kenn ku ci nekk naka lay taarifee baatu fecc. Buñ paree ci loolu, kenn ku ci nekk am 5 minutes boo xam ne dafay laaj moromam muy tontu, ba pare keneen ki am 5 minutes di laaj morom ki muy tontu. Léegi nag, balaa may jox oustaz Ba parole, am na question yum fi bàyyi woon, xëy na oustaz moderne bu ñëwaatee dina ci ñëw, mooy lan mooy atteeb jigéen ñu daje di fecc ci lislaam ak lan mooy atteeb fecc ci céet. Oustaz moderne itam nee na bu sukkandikoo ci wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tula, mën na cee déggee ne laaya yooyu fecckat yi dañ ciy dugg, ndax bu Yàlla ne bul rëy rëylu ci kaw suuf, mënoo xotti suuf si, mënoo rëy ba xotti suuf si, mënoo gudd itam ba jot asamaan si wala ba jot montagne yi, kon defal ndànk. Mënees na cee déggee itam fecc selon oustaz moderne. Oustaz Ba mu ngi noonu. Léegi jox leen 5 minutes oustaz Ba. Damay résumé rek comme modérateur, ku ma jox 5 minutes bu pare, lu mu ci mën a résumé ma résumé ko. Maa ngi tuub bu baax nag.
Macha Allah. Léegi maanaam léegi aaya bi nañ ko nangul léegi li mu wax pour gën a neexal mbir mi. Léegi même kuy périer, Yàlla dafa tere kuy périer, parce que nit mënul périer ba périer ba yëg ci kaw asamaan, mënul périer ba périer ba yëngal suuf si. Maçon bi mënul tabax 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 ba yëg asamaan, ba tabaxam bi ak asamaan, kon tabax dafa xaram. Nit kuy woy munoo woya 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 woy sa son bi jóge fii dem ba kaw asamaan, kon woy dafa xaram. Nit ku sol dàll Timberland, xam nga Timberland day am talon bu gudd, Timberland munoo ko sol di dox di dox ba nga yëngal suuf wala ba nga jot asamaan. Ñiy defar échelle yi, nit mënul defar échelle bu gudd ba jot asamaan. Ñiy jël fusil yii nii, maanaam gis nga caaxaan moo baaxul. Waxuma yow oustaz moo da ngaa caaxaan, dama ne ab caaxaan moo baaxul. Léegi Seydi oustaz moderne, Bun Baaz bi, su ma tuddee Bun Baaz ak Ibnu Usaymin, c'était pas pour toi, c'était pas pour vous, excuse-moi ci tutoyer, mais c'était pas pour vous, c'était pour Nasiru Sunna, parce que moo nekk moom laa doon sànni xeer ba gars yi di commenter naan Mohamed ak a yab Nasir. Dama ko ne Nasir, yow yaa ngi foote si sëriñ dafa ne jigéen ñu daje di fecc dara nekku ci, gisu ci benn problème. Jigéen ñu daje di fecc, sa sëriñ nee na dara nekku ci, kon am na fecc yu dagan. Loolu c'était pour Nasir, c'était pas la peine nga ci jël temps bu bëri. Ñaareel bi, dama ne la riwaayaat yi ñëw, jëlal riwaaya Muslim, te gis nga Ibnu Arabi ak wala bañ baal ma bañ a dugg ci Sufiyanke sax, parce que dañ naan kon dama bëgg a daganal su fecc Sufiyanke. Léegi numéro Muslim laa la jox, numéro 800. Sànq bi ko Seydi Aliou Ndaaj dama xawoon jege sori téléphone bi, maa ngi doon dégg mais soroon naa téléphone bi. 892, juzu 3, page 200, page 22. Jëlal numéro hadis bi. Dama ne foofu dafa ñe yazfinuuna la jëfandikoo. Ma ne li Imaamu Nawawi dafa ne ay yarqusuuna, loolu laa wax. Nga ne ma yow ci sa bopp, ci téere bi nga yor, nga ne ma téere yi dañu uute alfaaz yi, waaye lépp benn xew-xew bi lay wax. Ñii firee ko nii, ñii kii lii, ñi yow ci sa téere ci sa bopp sax nee nga boroom xam-xam yi ñoo ne yarqusuuna, waaye ban façon raqsu lañ doon def? Est-ce que loolu mën nañ ko tuddee raqsu wala leneen lañ koy tuddee? Mooy dañ yoroon seen épée di coppi coppi, di def seen tur yooyu noonu, di def ay cercle. Loolu noonu ndax fecc lañ koy tuddee? Duñ ko feccee parce que dañ jubloon tàggatu. Ma ne la kon même ñii dukkat feccuñu, Faydu Saani feccuñu, Ayda Diallo feccul, Cheikh Béthio feccul, kenn feccul ci kaw suuf. Kon kenn feccul ci kaw suuf, leer na. Kon déglul baat bi ma la wax, dama ne yasfinuuna, Imaamu Nawawi dafa ne ay yarqusuuna, te boo boolee riwaay yëpp, même téere yi nga indi, nee nañu boroom xam-xam yi yalabuuna, nee nañu ay yarqusuuna. Ban façon fecc lañ doon def nag? Mooy ni Xabasa daan kiiwee, jël paaka jaasi te duñ dóorante, waaye di mel ni kuy dóor. Lii de foog naa leer na. Ñaareel bi, ngir Yàlla, ci samay question, ngir Yàlla ñëw ci benn bi ma précise, dama ne la dafa am mazhabu lëmm boo xam ne dañ ne am na façon fecc yu dagan, lu mel ni jigéen yoo xam ne dañu Nekk seeni biir di fecc. Dalil bi ñu sukkandikoo bokk na ci hadis bii ma indi. Kon hadis bi dalil la ci am na dagan, am na fecc yu dagan. Mazhab lëmm ñoo ko askan, ñoo ko istidlaaloo. Kon preuve la ci hadis bi, dafay wone am na façon fecc yu dagan. Ngir Yàlla tontu ma sama question bi, mooy jigéen yuy fecc ñoomi neen seen biir, muur seen cër yi comme ni naar gànnaar yi def. Lan mooy àtte loolu ci lislaam? Beneen bi mooy fecc ci céet, di tëgg di fecc ci céet, ab céet jigéen ñi kese taxaw di céetal céet, céet bi war a wàcc. Waaye foog naa am na Nasir mi célibataire la, peut-être li may wax Nasir comme célibataire la mun na bañ a xam li may wax, mooy wàccee séet. Dafa am lu ñu tuddee wàccee séet, dañu tëgg di fecc ci jamono ji, dañu woo dijje loolu laa séet buy ñëw ñu koy tëggal di ko feccal. Lan mooy atteb loolu ci l'islam, oustaz moderne? Ngir Yàlla tontu ko ci ñaar question yi. Daal ma ñëw ci lan mooy fecc, ma ñëw ci lan mooy fecc.
Bàyyil ba oustaz pare ci kàddoom fii ni ba mu daaneel. Ba tey lim joxe waat comme question rek mooy lan mooy àtte jigéen ñu daje seen biir di fecc ak lan mooy àtte fecc ci céet. Nee na mazhabu la mu sax dañoo daganal feccum jigéen ci seen biir, sukkandikoo xadis jooju nga xam ne moom la indi. Nee na lafz bi mu la indil bokkul ak lafz bi am yarqusuuna, waaye lafz bi nga xam ne moo indi yazfinuuna ca Muslim, nee na boobu la indi. Léegi nag yazfinuuna boobu la wax ne moom la imam Nawawi firee yarqusuuna. Bismillah, jox leen oustaz 5 minutes.
Waaw, alhamdulillah. Dafa mel ni xam naa sànq bi may répondre ci wax boobu nga xam ne moom la wax ci Shafii ak jigéen ñuy fecc, wax naa ca mooy wax naa ne bum ma wax ngirum nangam wala ngirum Sàmba wala ngirum Demb, ñu ngi nekk ci li nga xam ne moo sut am ngir, te mooy xadisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sut am ngir. Xadis boobu nga xam ne xadisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo sut ngir, moom la ñuy waxtaanee te fekkuñu ci benn dalilam, benn wax boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko di daganal fecc, wala benn jëf wala lu ñu jëfee ci kanamam muy daganal li nga xam ne moom mooy am fecc. Kon tem ko amuñu ko ci diine, kon bul ma sukkandikuloo ci ngirum lëmm wala ngirum Sàmba wala ngirum Demb. Ngir moomu su ko waxoon tamit te amuñu dalil, man damay bokk ci ñi nga xam ne thèse bi ma am laa garder ba léegi. Thèse bi ma am bay araamal li nga xam ne moom mooy fecc, thèse boobu laa garder ba léegi. Kon bul ma wax ne ngirum imaamu Shafii ñoo wax ne ay jigéen suñu dajaloo mën nañu fecc. Non, non, man loolu d'accord ma ci te nanguwuma ko parce que amuñu ci dalil. Su fekkee nag dañuy wax ci loo xam ne amul dalil wala boog loo xam ne en fait amul benn dalil, su boobaa man wax jooju duma ko jël. Beneen bi aussi moom mooy baat bi nga xam ne moom nga wax, baatub yazfinuuna. Baatub yazfinuuna wax nga sànk nan la ko kii nga xam ne mooy imaamu Nawawi firi, suma juumul. Yaa indi sànk bi ko imaamu Nawawi firi, nga ne wa maanaahu yarqusuuna. Mais lan moo tax, lan moo puus ki nga xam ne mooy imaamu Nawawi mu ne lii nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi wax, moom mooy indiwul ala baadin, di indiwul ñenn ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi la wax de manière générale. Nin ko firee moom mooy atawassubu bi silaahihim wa laibihim bi xiraabihim ala xaribin min hayati raqisi. Gis nga mouvement yi ñu doon def dafa niroog melokaanu aji fecc. Moo tax boroom xadis bi, mooy xadis bi rot ci Muslim wama ashbaha yooyu, daal di utiliser baat bi nga xam ne mooy baatab yasfinuuna. Mais loolu yëpp soo ko xoolee, dangay xool ne lii ëpp ci xadis yi nga xam ne moo ñëw di nettali fey, wax naa la ko, xadis yooyu dañuy ñëw di wax ne yalabuuna bi xiraabihim, wala boog ñu ne yalabuuna, ñu wax baatub laib rek te fekk duñ ci teg sax même li nga xam ne mooy bi xiraabihim. Kon loolu noonu man awma si benn problème, sëriñ bi. Beneen bi aussi moom mooy li nga xam ne moom ngay moom nga wax, nga ne maçon beeg Mineebar beeg borom dàll yu gudd yeeg, lii nii may wax bokkul ak loola. Lii may wax bokkul ak loolu. Maçon bi moom dafa yéeg, dafa tegle ay dara, am lu muy yéeg di tabax. Foo taku taxu koo jóg, liggéey moo ko tax a jóg. Beneen bi aussi moom mooy lii nga xam ne moom nga wax, jàppuma ko, borom dàll yu gudd yi, yooyu yëpp, kooku noonu tëbul, deful dara, dafa sol ay dàllam yoo xam ne yu gudd la. Mais fii ñuy wax ni dafay dugg ci buntub réeréelu, buntub puukarewu ak buntub yëkkatiku yëkkatikulu boobu nga xam ne moom la Yàlla suñu borom di yooyu nga xam ne moom la Yàlla suñu borom di tere, foofu lay dugg. Te ki nga xam ne nag moom mooy aji fecc ji, kooku almaghruuru fi dunya, dañu koy dugal ci buntub ki nga xam ne ku woru la ci àdduna. Ku woru kooku nag moom moo tax ñu ne kon foofu daf cee dugg. Kon woru ci àdduna boobu ak réy réylu bi ak li nga xam ne mooy yëkkatiku bi ak puukarewu bi, yooyu sens moom mooy dugalaale li nga xam ne moom mooy aji fecc ji. Sëriñ bi, man li nga xam ne moom laa lay wax mooy baat bi nga xam ne aussi moom mooy baatub yasfinoona. Baat boobu suñu ñëwee ci borom Ikmaalul Muallim, comme ni ma la ko waxee woon sànq, lan la wax? Nee na: walam yati indahum fi saairi al ahadisi siwa laibi bisilaaxi. Laibi bisilaax la ko firi. Te laibi bisilaaxi mooy lan? Mooy wa huwa wasabuhum bi silaahihim tilka. Tilka noonu la firee baat bi nga xam ne mooy baatub yasfinuuna, noonu la ko firee. Léegi nag après mu daal di indi ala siixati tadif, daal di indi wala sama temps jeex na.
Barakallahu fiik ya ustaazana alfadil, ya Ustaaz moderne. Léegi xam naa ni ñuy def mooy kenn ku ci nekk dañ koy jox 2 minutes mu wax ñu lan mooy fecc. Fecc mi tax ñu jël fi 2 waxtu di dem ak a ñëw. Kenn ku ci nekk ci yéen ñaar nañ ko jox 2 minutes mu wax ñu lan mooy fecc, ndax am na ñuy def nan ñun feccuñ dañuy maaj, ñii naan ñun feccuñ dañuy dukkat, ñii naan ñun feccuñ dañuy yëngu. Léegi pour ñu xàmmee mbir yi lan la, lan mooy fecc exactement, fecc mi tax ñu naan dafa xaraam ak dafa dagan. Aywa, joxal leen ma ustaas ba 2 minute mu wax ñu. Serigne Cheikh Baye, wala tamshi fil ardi marahan, waxoon naa la ko bu yàgg. Bismillah.
Voilà, xam naa damay taal sama caméra ma woon leen bu dee fecc indo yi. Bu ñu waxee fecc, baatu fecc ci indo yi, maa ngi nii ci sama lal, maa ngi nii sama lal nag. Indo yi, xoolal Cheikh Baye, indo yi bu ñu fecc moom, bu ñu defee nii seen loxo rek ñuy fecc nii. Indo yi boo tegee musique nga def nii, indo yi ñu ngay fecc. Kon fecc ci indo yi mooy lii. Bu dee rappeur buy wax comme américain, ñoom bu ñu defee nii rek, yee yee yee, def nii rek, ñoom ñu ngi fecc. Comprendre nga? Bu dee mbalaxmaan yi, boo defee nii sa maanaam jëmmi fecc ci boppam, Seydi Aline, ngeen baal ma ci sama mbàjj bi ma sàngo, jëmmi fecc Seydi Aline la nit mënul tënk baat ne lii mooy fecc. Ku nekk ak li mu tuddee fecc. Bu dee américain dañ koy tuddee break dance. Ñooñu il suffit nga yëngal sa tànk, jël Snoop Doggy Dogg. Am na benn fecc bu mu créé woon moom ak maanaam rappeur français, dafa am nu muy feccee. Moom bu solee cap bi wéngal ko ci ginnaaw, yëngal roos bi rek, dañ naan mu ngi fecc. Bu dee mbalaxmaan bi moom day yëkkati ay tànkam di ko ŋàlli, dégg nga, ñu naan mu ngi fecc. Bu dee par exemple ku nekk ci daara day yëkkati tànkam di door ci suuf rek, ñu naan mu ngi fecc wala mu ngi dëkk dukkat. Maanaam jëmmi fecc la nit mënul tënk ne jëf ji rek mooy fecc. Dafa am mbir yu bëree bëri bëri yu ñuy boole, ku nekk ñu ne lii mooy fecc. Arab yi fecc ci ñoom, arab yi fecc ci ñoom mooy di def benn cercle wëndeelu, di yëkkati seen loxo di ko kii, ñii di yuuxu naan wulululu comme ni naar gànnaar defee. Loolu mooy fecc ci arab. Wala nga yor jaase, ma yor jaase, ngay xàcc, may xàcc, mel ni ku may dóor, nga daw deux pas delluwaat ci ginnaaw, daw deux pas delluwaat ci ginnaaw. Bu dee mbalax maan dañ naan mbalax, am nañu ko tuddee chorégraphie. Ñooñu kenn du baat fecc doo dégg ñoom. Ku nekk ak la ngay tuddee fecc. Léegi la oustaz moderne di wax ni mooy fecc ci arab yi, loolu la ko borom xam ne firee moom téere yi mu indi wa firee nañ ko loolu. Oustaz moderne taw beneen bi Mooy man maa ngi ko indil mazhabu lëmm, mu ne du ci sukkandiku.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moom mu ngi xaar ba ma daane, mu ngi indi mazhabu lëmm, mu ne du ci sukkandiku, moom mooy indi waxu kenn nit.
Non, sa temps bi jeex na, sa temps bi jeex na. Nee na daj na mazhab boobu seen wax yi, maanaam yow li nga comprendre mooy oustaz moderne mazhab bi ci boppam nee na ñoom li ñu wax moo amul dalil, xëy na loolu da nga koo déggut. Léegi oustaz moderne, xam naa amaan naa beneen laaj nag après. Ok, waaw, lii de xeet la ci fecc yi moom.
Ah, lii rek mooy fecc ci arab. Yaani fecc pël nag du ma ko jàngale moom, du ma wane fecc pël yi.
Waa, taalal sa caméra bi, nga taalal sa caméra bi.
Sëriñ bi, mën nañu continuer wala dafa Temps bi dafa jeex pour
Acca, bismillah. Oustaz moderne, jox leen ko 2 minutes ci définition fecc.
Gis ngeen définition fecc nekkul ne li nga xam ne moom lay Inde yi def wala li naar yi def, ñun ci loolu la ñuy sukkandiku pour joxe définition fecc. Ndax boroom xam-xam yi bi ñuy yi nga xam ne ñoom ngay sukkandiku pour wax ne ñoom fecc lañu ko firee, ñoom kay dafa am ci ay maajim yoo xam ne moom lañ doon dellu, dafa am ci ay téere yoo xam ne moom lañ doon dellu, nga xam ne mooy taarif fecc ci ni nga baatu raqs bi nga xam ne moom la ñu taarif luxatan. Lan la ñu wax? Mooy tanaqulun, tanaqala wa xarraka jismahu ala iqaa'in musiqiyin aw ala alxinaa, mooy koo xam ne dafay toxu waaye tamit di yëngal yaramam, mu teg ko ci li nga xam ne mooy iqaa. Iqaa musiqi moom mooy ci benn kii en fait. Iqaa moom mooy, fàtteti naa moo bi en fait, du instrument, dina ñëw léegi, mais iqaa benn genre kii lay, dama fàtte ni koy kii waxee en fait rapport yi, mais iqa musiqi ci lay tekki mooy dafay am ci loo xam ne ci lay sukkandiku moom affaire bi. Non, beneen bi aussi moom mooy même mu'jam bii nga xam ne mooy mu'jamul wasit, dafa wax ne moom mooy tadiyatul xarakatin bi juz'in aw akthar min ajsa'il jismi ala iqa'in ma li ta'biri an shu'uri aw ma'anin mu'ayyanin wa huwa aw ma'anin mu'ayyanin wa huwa anwa. Te aussi gis nga mu ba tey day tekki tanaqala wa masha bi tafakkukin wa xulaatin, mooy muy dëppoo li nga xam ne moom laa doon wax, mooy mélodie exactement. Merci beaucoup. Loolu noonu dafay tege ci benn mélodie, ci loolu lay tege. Beneen bi aussi moom mooy gis nga dox bi ngay dox di toxu, mu ànd ak li nga xam ne mooy bi tafakkukin wa xalaa, yooyu yëpp day dugg ci aaya bi nga xam ne moom laa wax sànq, te moom mooy wala innaka lan taxriqal arda walan tabluxal jibala tuula. Kon man, selon man, lii mooy définition fecc.
For bi nag cee bàyyi modéré bi jaarul yoon dara. Man su ma ñu dagg mu coupé ma, mais sëriñ mu kee dañ koy bàyyi mu wax ba doyal moom.
Gisuma ko temps bi, Yàlla xam na ko, su ma waxoon ma arrêté.
Seyda bi naka jekk ma am ne sama noonu la moom bëgguma.
Yow xam nga yow lëntal kan nga, moo tax yow foofu may tëgg sa tànk yi balaa ngay rëcc.
That's beautiful. That is so beautiful. Heavy, heavy.
Waaw, léegi image bi dafay méngoo ak li oustaz moderne joxe léegi. Daanaka arabe la gën a wax ko wolof, waaye ci gàttal li mu wax mooy fecci mooy bépp mouvement boo xam ne nit ki daf koy def àndale ko ab musique boo xam ne mu ngi koy déglu, muy def ay yëngatu ci ay cëram, loolu dañ koy tuddee fecc. Yaakaar naa oustaz moderne loolu nga wax wala?
Wax.
Voilà, comme vidéo bi sëñ Cheikh waaye teg léegi, yaa ngi gis am na musique buy daw ci suuf, ñuy woy, ñi taxaw di yëngatu. Loolu mooy fecc.
Ah, yii yëpp dagan na ci Mohamed Ba de.
Kafa kafa kafa, Cheikh Baye, bul xam nga dafa am ñoo am seen pooj dafa oyof, bul teg mu yàgg, am nañ moomul seen tànk yi tamit.
Yow mii de xam naa ne bokk nga ci ñi moomul seen tànk yi, yow ak ni nga maîtriser xeeti fecc yi nii. Xam naa ne daal man moom fi mu ne boo moytuwul, est-ce que duñ yemale foofu débat bi? Parce que man ci sama jëmmi bopp, man mi modéré sax, débat bi dafa maa mujj dépassé, parce que niveau bi ngeen ko yéegal nii fi mu ne, man débat bi romb na ma bu yàgg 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 yàgg, li ma ci xamante yi.
Seydi Ali, baal ma, baal ma, damay laaj rek bii ndax moom façon fecc la wala dañ ko ci boole ci xaram bii nii?
Mais Seydi Ali, Seydi Ali, man maa doon débat léegi, joxul oustaz moderne ndam li mu yóbbu ko, jox ko coupe bi.
Ah déet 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 déet, oustaz moderne kay wax dëgg yàlla nag li mu fi ni moo la ko gën a xam. Buy jël ndam li doo ko jox, moo koy yenul boppam, yóbbul ko boppam, dëgg dëgg. Waaw, en tout cas daal mu ngi noonu. Léegi oustaz moderne, est-ce que duñu yeewalee foofu, ñu jox la une minute nga tàggatoo?
D'accord, léegi mën nañu yemale foofu. Mohamed Ba, mën nga tàggatoo su la neexee, yaa njëkkoon a wax.
Ay Mohamed Ba day tàggatoo desaat fii, moo tax daanaka moom tàggatoo amul njëriñ. Xam nga moom dafa bëri jot ba mu ëpp. Yow nag comme da ngaa xaw a ñàkk jot ak yooyu, moo tax ma ne ñu jox la nga tàggatoo yooyu bu la neexee, wala voilà, seetal rek.
Mën na tàggatoo ba pare rek nga xam ne.
Non, man tàggatoo parce que man pareegu ma, parce que yow boo demee oustaz moderne après Seydi Ali nag Cheikh Baye laay songu débat, moo tax yow mën nga tàggatoo rek bàyyi.
Oustaz moderne wax na la dëgg, yow yaa njëkk a tàggatoo, parce que mën na laa njëkk a tàggatoo, yow sa biir tàggatoo bi nga sànnee ko ay baat daf cee war a tontu, te bu tàggatoo ba pare du la mën a tontu. Da ngaa sikk oustaz ba, tàggatool ba pare ñëwal. Oustaz ba, ñëwal nga tàggatoo laa la wax. Oustaz moderne mooy mujj a tàggatoo, yaa njëkkoon a wax oustaz ba tàggatoo.
Voilà.
Yaa njëkk a tàggatoo.
Voilà, kon amee nañ dalil, oustaz moderne bi nekkul ci diapason bi, du nandite, ndax xamut xeetu fecc yi am, xamut indo li ñu tuddee fecc ak mbalaxmaan li ñu tuddee fecc ak rappeurs yi li ñu tuddee fecc ak reggaeman. Xam nga reggaeman moom bu yëngalee rasta rek dañ naan mu ngi fecc. Bu dee DJ la, DJ moom bu solee mbaxane bu ngand, yor écouteur yu ngand yooyu, écouteur yooyu ñu bind bee ci wet yi, moom bu defee noonu yëngal bopp bi rek dañ naan moom mu ngi fecc. Léegi arab yi nag ñoom boo yoree jaasi di dóorante di def cercle rek dañ naan mu ngi fecc. Lan mooy dalil ci loolu? Parce que oustaz moderne moo wax ni kat ñii lii lañ doon def. Léegi arab yi nga xam ne ñoo dégg arab ñoo ko tuddee fecc, kon loolu égal fecc, loolu égal fecc. Donc fecc bu dagan léegi moom maa ngi ko tegal mazhab lëmm, nga xam ne man li may wax la mazhab bi yépp di wax, mu ne ma yoonam nekku ci ndax amuñu dalil. Ba pare moom mu andi ma benn ibnu fulaan, nee na ma xaala ibnu fulaan kaza wa kaza, ba pare bëgg ma ilzam benn waxu nit, bëgg a weddi waxu mazhab lëmm. Kon loolu day wane oustaz moderne bi xamut fecc, jàngut fecc, na dem xam lan mooy fecc. Asalaamaaleykum.
Barakallahu fiik ya ustaazana alfadil. Oustaz, maa ngi ñaan nag boo tàggatoo ba pare ngeen baal ma rek 10 secondes ñaar, kenn ku ci nekk may ma ci temps 10 secondes, ma laaj ko benn question rek, après ngeen dem. Ku ci bëgg a dem dem, ku ci bëgg a toog toog. Oustaz moderne mën na tàggatoo incha allah.
Waaw, di kontaan bu baax a baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne fecc moomu Oustaz Mohamed Ba bëgg daganal ci diine, mënul dagan parce que amul dalil. Beneen bi aussi moom mooy bul wax ne exemple Oustaz moderne affaire u jàpp son beeg wala affaire u fecc xamoo. Dañuy wax ci masalab diine, boroom xam-xam yi taarif ko te utiliser baatu arab. Baatu arab yooyu nag nga bëgg a jafandu di ci sukkandiku, baat yooyu laa lay taarifal, wala boog ñoom ñiy jàppee woon loolu fecc, lan mooy fecc ci selon arab. Xam nga, su fekkee da nga bëgg a utiliser benn fey, nga bëgg ko wax ne lii fecc la, te fee boobu nekkul fecc, ndax soo ko firee baata fecc ak fecc niñ ko définiree ci arab bokkul. Su boobaa kon yow mi nga xam ne yaa utiliser baata fecc ci lu dul loolu, yow yaa tooñ. Masalab diine la, waxuñu rapport yi ni ñuy feccee, wala boog maçon yi ni ñuy feccee, wala boog naar yi ni ñuy feccee, wala boog minebar yi ni ñuy feccee. Masalab diine la ñuy wax, te diine ji tamit ñu tënk ko ci ay texte yoo xam ne arabe la, te texte yooyu tamit ñu daal di définir mot par mot, mot bu nekk ñu définir ko en arabe. Kon mot boobu nga xam ne ci la ñuy dellu, dañuy dem niñ ko définiree ci arabe, ñu wax ko, ñu wane ne nii la, mais nekkul li nga xam ne moom nga bëgg a saxal. Yaa axi, sama temps gisuma ko de, xanaa dañ ma defalul temps wala?
Xam xëy na yaa ko gisuloon, waaye jàpp moom ko ëpp na sax une minute.
Ah bon, gisuma woon sama temps, wax dëgg Yàlla.
Sa yaram a tàng moo tax dóor yi nga ko dóor a sax.
Cheikh Baye, Cheikh Baye, faral ma xam nga ni modèle bi jaar du yoon de, modèle bi jeng na.
Ma Tey ma tey, waaw, ma tey. Léegi yéen ñaar, kenn ku ci nekk na ma may 10 secondes ma laaj ko benn laaj. Oustaz Moderne laa tànn njëkkee ko. Oustaz Moderne, baal ma, ma laaj la benn laaj boo xam ne sama laaju bopp la man. Dinaa ko laaj itam, dinaa laaj Oustaz ba li ma beneen question bi ma ko bëgg a laaj.
D'accord, bismillah.
Sëy ak jigéen, Oustaz Moderne, dafa xaram wala dafa dagan ci lislaam? Maanaam séq ak jigéen ci rapport dafa xaram wala dafa dagan?
Waaw, dafa dagan su fekkee sa soxna la.
Bu dul sa soxna?
Bu dul sa soxna, nekkul sa jéebéer, su boobaa araam na.
Ok, maanaam dafa am circonstance bu koy daganal, am circonstance yi koy xaramal.
Waaw, ndax sariya moo ko tudd.
Ok.
Moom moo tax.
Léegi Oustaz Ba, naan sàngara wala boog xaaral, naan soow yi nga xam, soow yéen pël Fuuta, soow yi ngeen di defar, naan soow dagan na wala xaram na, Oustaz Ba?
Soow de, bu dee pël yi ko defar dagan na, bu dee séeréer yi xaram na.
Xaram na, d'accord. Léegi bu fekkee ne tey man dama amee sama soow, soow mi dem ba yegg ci degré forox foo xam ne soow mi ku ko naan tàggali ko sa sago, maanaam mel ni ku naan sàngara mandi, ma xam ko, tiim soow mi, xam naa ne soow mi su ma ko naanee mandi, ma naan ko. Léegi soow moomu ci lislaam dagan na ma naan ko wala xaraam na ma naan ko?
Man la wala Oustaz Moderne?
Yow la, Oustaz Ba.
Voilà, léegi boobu dafay am ñaari mbir. Bu fekkee nit ki wóor na ko wóor yàlla, bu ko naanee mandi te daf cee jublu mandi, su boobaa dañ koy dugal ci kullu muskirin xaraamun wala xamrun, kama qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee nag xamu ko ci, naan na ko rek mandi, wala soo bi moom foog mu naan ko.
Waaw, sama question rek mooy xam naa ne su ma ko naanee mandi, loolu rek mooy sama question. Soow mi xam naa ne su ma koy naan di mandi, ndax dagan na ma naan ko am déet? Loolu rek mooy question bi.
Waa, dagan na nga naan ko kay, dagan na.
Xam naa ne su ma ko naanee mandi, dagan na ma naan ko.
Non, boo xamee ne boo ko naan tàqali ko sago moom, dañ naan daganul ci yow.
Waaw, loolu laa wax, loolu mooy sama question.
Waa, da boobaa du dagan ci yow.
Ok, kon soow
Mais nag dafa am tafsir moom.
Waaw, loolu rek moo doon sama question. Ma déggee ci ne kon même soow bi nga xam ne dafa daganoon ci cosaan, circonstance dina ko tax a xaraam. Sëy ak jigéen bi nga xam ne dafa xaraamoon ci cosaan, circonstance dina ko tax a dagan, wala dafa daganoon ci cosaan, circonstance dina ko tax a xaraam. Am na circonstance yi koy tax mu dagan. Ok, maa ngi leen di jaajëfal lu baax, yokk ngeen ma, yal na Yàlla yokk leen ci zahir, yokk leen ci
Mais sëriñ bi, en fait loolu li tax muy dagan Wala exemple ci exemple bi ma jox mooy loo xam ne sharia moo ñëw yaxal ko.
Waaw, non, man waxuma ci masala bi ngeen doon débat, man lii samay masalaay bopp la woon.
D'accord, mais déggin la ci masala bi aussi.
Waaye fi mu ne boo waxee, boo ci waxee, est-ce que oustaz ba du ci laajaat parole?
ci masala bi Ah d'accord, xaaral ma bàyyi.
Wala bu ngeen bëggee continuer débat
Non, en fait jërëjëf, man dama bëggoon a yewee ko, mais comprendre na.
Waaw, tey tàggatoo bi dama fàtte oustaz modèle, man nii laa mel, man de des fois Yàlla.
Léegi xaaral, comme oustaz ba da ngaa bëgg a waxaat, léegi bàyyil ñu jox ko une minute mu wax, su paree ñu joxaat la oustaz ba. Yow oustaz ba du ma la may dara.
Man yow Cheikh Baye laa soxla. Non, moom gañe na ba pare. Xam nga nit nag du daane nii ba pare nga ne ko force da ngay kii. Moom gañe na, jox leen ko coupe bi mu yóbbu. Man yow Cheikh Baye fu mu ne nii la sama yaram di laaj.
Non, Cheikh Baye dañ ko aj, Cheikh Baye dañ ko aj ci 6 mois bi.
Waaw, dem moom lu tax ñu jékki-jékki gisuñu ko?
Léegi oustaz, ah, léegi oustaz moderne dafa mel ni mën na ay sëñ Cheikh Baye, bismillah.
Mën naa yeewee ko.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci temps bi ñu jox ak waxtaan bi am na solo dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Jëriñu na ci dëgg-dëgg. Adila yi nga fi joxe yëpp, yaa oustaz ba yëpp noté naa ko, maa ngi ni sama kayit te yokk na ma wax dëgg ay maalumaat yu bees.
D'accord, jërëjëf Seydi Ali, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan tamit bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ak gëj a déggante.
Yaa marhaban, yaa
Sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Seck aussi bu baax, di jéggalu bu baax.
Sayyidi wa Habibi Alaaji Ustaz Moderne al mujaddid akbar, maa ngi lay ziar, futur président de la République, ginnaaw bi ma nekkee président ba pare, incha Allah.
D'accord, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Xam naa ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi fi wax yépp. Su amee ay njuumte tamit, ñu ngi koy jéggalu Yàlla suñu borom. Oustaz Mohamed Ba, maa ngi lay jéggalu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa
Jërëjëf yaa oustaz.